Ci wàllu yoon la ñuy des, wax lu jëm ci mbiru atep cantakun yooyu toll ci 55 lañ leen di tuumal di yàqate ay oto yi jàmbur ak alalu jàmbur. Loolu lañ leen di toppee. Dàq nañu ñoom itam seen ate ba 15 fan. La waraloon nag seen naqar ba ñu wàccoon ci mbedd mi moo di fexe daal bëgg ñu daal di bàyyi seen njiit mu génn ci kaso bi. Seen avocat maître Malal Bari yi kàddu la ci dénk Fatou Bintou Wane ak Youssou Baro.
État bi préparé dossier bi yàgg na trop. Li ko waral mooy ñi nga xam ne dañ leen di topp dañu xaw a bare, macha Allah. Ñi nga xam ne aussi ñoom la ñu yàqal dañu xaw a bare. Kon tey bi ñu ñëwee donc dañu doon xool ndax ñi ñu doon topp ñëpp dajale nañ leen. Loolu juge bi def na ko, tribunal bi def na ko ba constaté que ni ñëpp mot nañu. Waaye li ñu jot a remarqué aussi mooy procureur dafa am ñeneen ñi nga xam ne aussi indiwaat nañ leen tey. Ñu waroon leen nag boole tey, boole ñëpp. Bu ko defee tamit ñu wootee xool ñi nga xam ne ñoom ñoo yàqule, ñi nga xam ne ay partie civile lañu, ñoom ñëpp aussi ñu woo leen. Bu ko defee ñu dajale ñooñu ñëpp nag xool dossier bi. Tribunal jàpp ne dossier bi fi mu nekk pare na, war nañ ko mën a ate. Donc diggante juge bi, tribunal bi ak avocat yi ak procureur bi, bi ñu waxtaanee ñu jàpp ne alxames incha Allah ci lañ koy ate.
Njaw mi.